Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Guy Marius Sagna daal dina yëkkati ay kaddu foo nga xam ni moo di Assemblée nationale, ci jamono gi nga xam ni ministre yi ñu ngi foofee, rawat na ministre de la Justice di maître Ousmane Diagne. Mu yëkkati ay kaddu yu am solo jëmee ko ci ki nga xam ni moo di Fulbert Sambou ak Didier Badji, ak ci yeneen ay kaddu yi nga xam ni foofee ci tribunal bu Ndakaaru la. Mu nekk kaddu yu am solo. Dañuy taxaw déglu kàddam yooyu le daal di ñëwaat.
Jërëjëf président ci kàddu bi nga xam ne jox nga ma ko. Dama bëggoon sama kàddu bu njëkk féliciter, jaajëfal gouvernement bi ci li ñu ñëw tey jébbal ñu ñaari projet de loi yi, ndaxte jébbal bi ñu jébbal ñaari projet de loi yi, li muy tekki mooy gouvernement bi ñi ci nekk ay góor lañu, ndaxte gouvernement bi ñi ci nekk ñoo àndoon campagne ne ay at a ngi bu ñu askan wi dénkee réew mi, bokk na ci fi ñuy jëlee réew mi mooy jëlee ko ci pàccoo bi nga xam ne moo fi nekkoon, pàccoo alalu réew mi, di créer ay institutions aussi inutiles que budgétivores. Xaalis boobu bi doon dundal ay politiciens, ñu dugal ko ci askan wi, muy dundal askan wi. Donc félicitations et bonne continuation au gouvernement. Li ma ciy yokk rek mooy ndax gouvernement bi mu ngi xalaat yeneen institution, yeneen agence, yeneen direction yoo xam ne war nañ leen wala fusionner wala war nañ leen màbbal, comme ni ñuy màbbalee tey ñaari HCCT ak Conseil économique, social et environnemental, ndaxte rationalisation des ressources, réduction du train de vie de l'État war naa mën a weesu ñaari institution yi. Waaye déjà c'est un bon début. Moo tax man bokk naa ci ñi nga xam ne dinañ voter ngir ñu màbbal Conseil économique, social et environnemental, màbbal itam li nga xam ne mooy Haut Conseil des collectivités territoriales. Loolu mooy sama laaj bu njëkk, monsieur le ministre. Donc bonne continuation ci jóge ci pàccoo bi dem résolument ci pencoo bi ak ci saytu alalu askanu Sénégal te mu dëppook ñoom seen intérêt. Naa voté ñu màbbal Conseil économique, social et environnemental ak HCCT, ndaxte ñi fi nekkoon dañ fi bàyyi ay jafe-jafe yu rëy a rëy ba tey jii nii mu ñuy topp. D'ailleurs c'est l'occasion wax ne buñ ko màbbaloon jamono ji nga xam ne moom la ñu indi woon fii loi yi, xëy na dina am jafe-jafe yoo xam ne ba tey ñu ngi koy dund te mënoon nañ ko saafara ak xaalisu budget Conseil économique, social et environnemental ak HCCT. Damay joxe yenn misaal rek. Liggéeykatu FERA yi, depuis ay at, retard de salaire, arriéré de salaire. Tey jii nii ñu ngi toll ci 8 mois d'arriéré de salaire. Moo tax bi ñu waree tas ñaari institutions yi yàgg na. Les volontaires du service civique national, 7 mois d'arriéré de salaire. Liggéeykatu poste, ñu fekk fi système boo xam ne depuis ay at, 3 weer, 4 weer yu mujj ci at bi, ngandim jafe-jafe la pour ñoom ñu fayeeku. La preuve, c'est que ba tey jii nii fayeeku wuñu. Te loolu, d'accord, mënoon nañ ko saafara, mënoon nañ ko régler bu fekkoon tasoon nañu Conseil économique, social et environnemental, bu fekkoon tasoon nañu HCCT jamono ji nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi woon na ci bu njëkk li nga xam ne moom mooy maanaam mais projet de loi yi. Askan wi dafa soxla wér-gu-yaram, askan wi dafa soxla ay postes de santé, ay yoon, courant, ndox fu nekk. Au lieu que ñu jël xaalis bi di ko jox ay politiciens yu góor, yu jigéen, mag ak ndaw, nañ ko dugal ci askan wi. Donc effectivement, nous sommes résolument pour la rationalisation des dépenses du train de vie de l'État. Monsieur le ministre, kon dinañ voter li nga xam ne moom mooy ñaari projet de loi yi. Monsieur le ministre, nga may ma ma profité ci sa teewaay, ministre de la Justice. Fan la dossier wu affaire u Mancabou, Fulbert Sambou ak Didier Badji toll? Bokkoon na ci li tax ñu doon xeex muy impunité jeex fi, transparence am fi, affaire yi leer. Dossier yooyu, fan ngeen ci toll?
Monsieur le ministre de la Justice, les vérificateurs de la Cour des comptes nee nañ ñoom amuñu ay perspectives de carrière.
Reste 30 secondes.
Lan nga ci xalaat? Ndax am na li nga ci fas yéene def? Monsieur le ministre, bureau 2 tribunal de grande instance bu Dakar, askan wi nee na dañuy rang 5 heures du matin, dem dugg 8 heures et demie, dootoo amati ticket. Bu ñu la joxee ticket, di nga toog ay weer balaay say document, say pièces d'état civil nga mën ko jot. Ndax yëg nga ko ak lan nga ci fas yéene def? Jërëjëf, bon courage, bonne continuation.
Moom député bi la di Mouhamed Sagna, ñu gën kaa xamee ci Guy Marius Sagna, kàddu yi la daal di yëkkati teg ko ci kanamu ki nga xam ni moo di ministre de la Justice, garde des Sceaux, ci coow li nga xam ni moo dox jamono guñ toll nii fi nga xam moo di palais de la Justice, ci leen li nga xam ni askan bi buñ fa bëggee déposer ay këyit dafay nekk lu daal di métti lool ci ñoom. Te loolu sax particulièrement mën nañ ne bim réew di Sénégal fépp la nekk na acte yi nga xam ni def ut fi këyit dafa mel ni mën nañ ne dafa mel ak jéggim siraat la. Loolee acte yi ñu ngi ciy xaar bu baax gouvernement bu yees gile. Waaye nag daanaka moom ministre, moom député bi lee di Mouhamed Sagna, ñu gën kaa xamee ci Guy Marius Sagna, kàddu yi nga xam ni moom laa daal yëkkati nekk na kàddu yi am solo lool. Waaye nag ca loolee mën nañ ne daal dina àddu wax ci deew ki nga xam moo di Fulbert Sambou ak kële di Didier Badji, ndax kat loolee li ñu war a mën a waxtaanee la, rawat na jamono guñ toll nii ak pouvoir bu yees bi lee. Ginnaaw ji nga xam ni pouvoir bi génn di wax ñu ci woon benn yoon, nangu ñu ci àddu benn yoon. Ci ginnaaw ji loolee gis nañu ki nga xam moo di ministre bi lee di ministre Ismaïla Madior Fall daal di ci àddu woon ci télé bi nga xam moo di 7TV, di télé Maïmouna Ndour Faye boobule. Waaye ca loolee daal di xamle woon boobule mbir mën nañ ne dafa bokk ci amnistie bi, juróon coow bu baax a baax ba tax sax mu daal di génn tweeté daal di xamle loole bokk ci, mën nañ ne erreur de communication la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, ginnaaw bi nga xam ne bokk ci amnistie boobule, kon tey jile Guy Marius Sagna bu demee fi nga xam moo di Assemblée nationale, nekk 15e législature bi la, nekk pencam ndaw réew ñi teewal fa askanu Sénégal. Kon nag bu yëkkatee yile kàddu, dina nekk kàddu yi nga xam ni kàddu yi daal di am solo la, kàddu yi nga xam ni mën nañ ne kàddu yu neex a déglu la, waaye kàddu yi nga xam ni mën nañ ne askanu Sénégal ñoo koy yàkkamti loolu, xaar ci bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci daal di war àddu. Kon nag tey jilee moom Mouhamed Sagna du Guy Marius Sagna nekk ci ki nga xam ni porteur de voix la foofee ca Assemblée nationale, ndax kat askanu Sénégal ñoo ko fa teg wala askan bi yëpp, mu nekk li nga xam ni tey jii moom waxu askan rek la war di waxee, muy penc ndaw réew ñi, foofu mu ko waxee foofu la ko war a waxee. Kon nag tey jii leen nañu xool bu baax a baax ki nga xam ni moo di ministre de la Justice, garde des Sceaux, maître Ousmane Diagne, ci lan la war a mën a indi ci kàddu yooyu li nga xam ni ki la di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati, samp ko ay laaj jëme ko ca moom. Mu nekk acte yi nga xam ni yu daal di am solo la, waaye acte yi nga xam ni mën nañ ne askan bi yëpp yàkkamti nañ ko lool, ndax kat dafa war a leer nañ ñi, rawat na sax ba ci laaxaale li nga xam ni moo di loi d'amnistie bi la, lu mu gën a gaawee gën a baax, ndax kat askan bi yàkkamti nañ ko te bëgg nañ xam fu dëgg féete, ndax kat nit ki mënoo kaa tooñ ba pare daal di ne dañuy àtte dëgg, loolee mënul, mënoo kaa tooñ ba pare daal di ne après jeex la tàkk. Déedéet, bala moo jeex dañu war a àtte dëgg ba pare. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen ko indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.